Donc Ama ngi nii, troisième partie interview bi dañuy dugg nag si digganteem ak Modou Lo. Ama Baldé yoog Modou Lo, xaar bi yàgg na trop. Ama, ñu dañu bëgg a xam ndax combat boobu dina am wala du am. Yow lan nga ñu si mun a wax ak lan nga mun a wax Sénégal ak amateurs yi ak say fan?
Non, franchement ni ñuy def, maa ngi nekk si lu ma war a nekk moom. Maa ngi nekk sama entraînement, xam na.
Waaw. Mhm.
Tamit nekkul Modou Lo kese moo fi mbër, moo fi champion franchement.
Waaw.
Bëgg naa bëri moom, wax dëgg Yàlla.
Mhm.
Comprendre, waaye franchement maa ngi sama entraînement nii, maa ngi si yeneen.
Mhm. Mhm. Waaw.
Bu fekkee làmb Modou Lo dañoo war a bëriwaat, nañ bëre.
Ah. Mhm.
Bu fekkee keneen laa war a bëriwaat, nañ bëre.
Mhm. Mais Sénégal Ama Modou Lo lañ bëgg.
Waaw, mais Sénégal Ama Modou Lo lañ bëgg. Ama tamit, Ama Baldé mi toog.
Mhm. Waaw.
Moo Modou Lo la bëgg.
Yow sa yaram Modou Lo lay laaj.
Waaw, wax dëgg Yàlla, waaye tamit xam nga tamit doo nekk topp si benn affaire rek tout le temps, tout le temps, tout le temps, comprendre.
Ah. Ah. Ah.
Munoo comprendre lan la.
Ah.
Accusé wuñ kenn, waxuñu Modou Lo moo ko tay wala waxuñu ko moo ko def dara, comprendre.
Waaw. Dëgg la. Mhm.
Waaye topp si benn affaire tout le temps, 4 ans ñuy topp si benn affaire, di si def sa xaalis, di si def sa xaalis, comprendre.
Mhm. Mhm. Mhm.
Munul sotti, munul def dara. Dangay topp xam ne Yàlla suñu borom moo ko nëmmagul, comprendre.
Mhm. Moo ko moom. Mhm.
Waaye Modou Lo bëgg na bëre man tamit bëgg naa bëre Modou Lo, xëy na daa sotteegul rek.
Mhm. Mhm. Yow combat bi ñaata nga si dépensé gum tey boo ko doon xayma?
Non, dépassé naa si 4 ans boo toog benn nit ki rek dépassé naa. Xam nga sëriñ ku nekk da lay woo na la sarax bi, xam na.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waa entraîneur yooyu ah doon dem doo leen fay sax léegi, xam na combat bi dana leen di fay, xam na.
Mhm. Waaw. Mhm.
Yow doo xam ne amul.
Boo ko doon xayma ay millions ñaata la tey?
Non, bëri na, bëri na trop.
Mën na 100 millions.
Non, ëpp na ko. Luñ ma fay ak yooyu yëpp ak man lu ma si def ak yëpp, sama liggéey lu si def yëpp, ëpp na ko.
Ah. Mhm. Ah, kon dépassé nga si lépp 100 millions si ko.
Franchement ëpp na ko. Non, dépassé naa si parce que booy xool sama avance 50 la.
Ah. Waaw. 50 millions lañu avance, waaw.
Waaw, après ma bëgg a ñëwaat yi ma liggéey di jàppale ak yi may jot kii ak yooyu noonu ak combat bu de semaine.
Mhm. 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 Waaw. Demoon nga Europe tamit.
Dem naa Europe, dem naa Europe, dem naa du combat bi kay, dem naa fu ne.
Waaw.
Am na yow tukki yoo xam ni xamul, xam nga.
Mhm. Mhm.
Wax dëgg Yàlla metti na ma, waaye sant Yàlla bu baax a baax.
Mhm. Mhm.
Waaye
Combat bi ñaata sëriñ nga si mobilisé woon bi ñu jàppee le 13 mars?
non, bëri man sëriñ yu ma jot yu ma doon ñaanal rek. Man moom sëriñ yu ma doon ñaanal laa.
Mhm. Casamance rek nga yem.
Ka Guinée, Casamance, Gambie, xam na, ak fii Ndakaaru, góor Yàlla yu may ñaanal rek, foo laa yem.
Mhm. Mhm. Du duggoo Mali sa zone boobu?
Yokku ma, wàññiwu ma. Non, Mali mosuma fa dugg. Ba may bëri ba léegi mosuma dem Mali.
Waaw, mosoo dugg Mali. Mhm.
Mosuma dem Mali. Dëkk Afrique, Gambie rek laa mos a dem.
Gambie rek nga mos a dem. Yow sa sëriñ yi dañ lay leeralal avant combat da ngay daan. Am nga ay sëriñ bu la ko mus a leeral?
Non, fii moom sëriñ yëpp ay wax.
Waaw.
Sëriñ yëpp ay leer. Mbër buy mbër xamal mbër bu dem stade tous ba gis sëriñ wax la lu leer.
Waaw. Lu leer.
Waaye man à part lu si des moom yow yaa koy mootal làmb.
Yow si combat ak Modou Lo am na sëriñ yu la si wax lu leer?
Non, sama ko waa Modou Lo moom dinañ may naan entraîneur rek, dama entraîneur yi, ma dem entraîneur yi, Yàlla baax na. Yàlla xam ne Yàllaay lépp moom.
Yàlla baax. Hmm.
Waaw, sëriñ moom mënul taxaw di la wax yaay daa, waaye naa la Yàlla baax na rek ak tegtal yu lay jox rek nga xam ne kii waa ji la wala nekkul waa ji.
Hmm. Hmm. Yow mais si say combat am na koo xam ne mus na la wax ne demal da ngay daan mbër mi wan la ko quoi?
Non, sama ñaari combat yi ma daanu nag lañ ne ma dangay daanu moom.
Amul. Ah, contre guy gi ak kii.
Waaw, ko war a neex moom, wax dëgg Yàlla moom maa may dem stade, xam naa nu muy demee.
Hmm. Mais contre Modou Lo am na si ku la jox preuve lu leer ne da ngay daan Modou Lo?
Non, Modou Lo nekkul sëriñ, man la. Lu sëriñ tegoo fee man la, man Ama Baldé.
Yow Ama Baldé yow la.
Waaw kay, waaw, nekkul sëriñ laay vocal yow si Modou Lo.
Mhm.
War na maa wax lu leer ak waruma wax lu leer.
Mhm.
Man personnel.
Hmm.
Waaw.
Loolu sa diggante la ak Modou Lo.
Waaw, sama waaw nekkul sama digg, man personnel lu nekk si man la.
Hmm.
Nekkul sëriñ, nekkul dara.
Ah.
Man personnel rek gëm naa ne Modou Lo gëm waxuma la gëm naa ko, maa mun Modou Lo.
Hmm. Hmm.
Man personnel rek. Kon ay après sëriñ bu ñëwee dégg delleeku daa dolleeku rek.
Yow personnellement. Waaw.
Waaye man xam naa ne Modou Lo su ma indi woon ndoxu géej mooy loolu, mënulu ma dara.
Hmm.
Loolu la rek.
Même bu àndee woon ndoxu géej mënuloo dara.
Waaw, loolu la rek, nekkul ay sëriñ, nekkul ay dara.
Mais Ama loolu foo ko teg?
Non, teguma ko fenn, teguma ko fenn. Dama teg ni aar bi xam naa ne wax dëgg Yàlla catuma sam bopp franchement.
Hmm.
Xam naa lu si nit def def naa ko si.
Hmm.
Lu si nit am yaakaar def naa ko si.
Hmm. Mais Ama yaa ngi bëri mbër boo xam ne ndaanaanu làmb la.
Moom champion la.
Waaw.
Man moo xoolal loolu, yàgg naa ko wax, waxati ko, waxati ko.
Waaw.
Champion la.
Waaw.
Man lu nekk si man, lu nekk si nit dama koy wax.
Mhm. Waaw.
Man bokkul ma kon waxuma la moom.
Waaw.
Na nekk si nit ki, bu la tuddee si nit ki, bu la tuddee nit ki sax na bugg a wax wax bu cof fa sew sew wala dara.
Mhm.
Non, man nekkuma noonu. Lu ma xam si nit ki laay wax.
Waaw. Mhm.
Moom lu mu xam si man mun na ko bañ a wax.
Waaw.
Moom loolu problème am la.
Aha.
Waaye man lu ma xam si moom dama koy wax. Xam naa ne champion la.
Champion.
Xam naa ni mbër kaamil la.
Waaw.
Xam na loolu xam naa ko si moom.
Aha. Mais yow daal da nga am ngëm-ngëm ne boo leen jàkkaarloo même ak ndoxu géej da nga koy daan.
Waaw, maa ko mun moom franchement.
Yaa ko mën.
Waaw, loolu moom am na moom, loolu la Yàlla def.
Mais tey boo leen bëree woon mu daan la mun na nekk.
Munul nekk waaw, boîte yooyu dee koy bu ko tuddati sax munul nekk.
Ah. Mais làmb la de, ah, mon frère.
Sama àdduna boo xoolee Pikine ak yooyu yëpp, ku ma mus a bëree mbapat boo ma daanee fayu naa.
Ah. Hmm.
Xanaa Yàlla ba ñoo boole.
Hmm.
Képp ku ma mus a bëree mbapat, man ma loo xam ne ñàkk fay la ak yebaate.
Hmm. Hmm.
Ak yebel. Ku ma mës a jël revanche daan naa la dama
Ah. Mais est-ce que tey bu arbitre sifflé kon du nekk pression si yow, parce que yow da nga ne jàpp da nga yow yaa mën Modou Lo, est-ce que loolu du nekk pression si yow?
Musuma daanu si revanche, musuma dem final ñàkk ko.
Hmm. Hmm.
Musu demi final laa la, musuma dem sama àdduna yooyu, musuma kaa ñàkk. Loolu ñëpp xamee nañ ko si man.
Hmm. Hmm.
Mbapat su ma musaana bëree tournoi ba yegg demi final, final gars yi sax dañuy dem.
Hmm. Mais est-ce que ma ne loolu du nekk pression si yow bu combat bi arbitre sifflé?
Non, awma pression. Moom pression moom nekkul si man moom si lépp nag, wax dëgg Yàlla sama àdduna nag lépp nag, muy sama vie, muy làmb bi, muy sama àdduna moom pression nekkul si man.
Hmm. Ah. Hmm. Hmm.
Man moom dama ñëw, lu ñëw rek Yàlla suñu borom la.
Mais yaa ngi bëre mbëru tànk,
Waaw, dégg nga la boo wax champion la moom. Champion
yaa ngi bëre mbër moo xam ne day dóor, day dóor di ja di bëre.
ku nekk si kaw Bombardier, si kaw Balla Gaye, si kaw lépp roi, kon champion la.
Hmm. Hmm.
Kon nañ close Modou Lo ñu dem seet leen, waaye champion Modou Lo moom wax dëgg Yàlla laam-laame moo ko xaaru ko.
Hmm. Hmm. Modou Lo lu koy daan?
Lu koy daal ah, mais Yàllaa xam ne man moo am naa yekkin bu baax waa sam bopp.
Hmm.
Waaw, waaye Yàlla suñu borom moom moo xam li daan Modou Lo.
Hmm. Modou Lo dafa am ay point faible, yow loo gis ci moom ay faiblesse?
Kii nañ dem seet leneen, nañ dem waxit feneen.
Ah.
Modou Lo buñ toog di si wax di si wax di si wax di si wax.
Mais ah, mais dafa amal solo public bi, puis amateur yi ñoo soxla sa combat boobu, moo tax seen jaxasoo, arbitre bi sifflé seen jaxasoo.
Mais amateur yi xam nañ fu mu tagee, fu mu dëgëree, xam nañ ko.
Hmm. Hmm.
Waaw, fu mu tagee.
Yow bu arbitre sifflé da nga koy gëdd.
Man daal damay ñaan Yàlla, Yàlla na suñu borom defal jàmm, defal
Bu la gëddee nag moom, bu la njëkkee gëdd nag,
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, defal ma jàmm.
ma ne bu la Modou Lo njëkkee gëdd.
Nit doo nettali sa gént. Nañ bàyyi ba at bu fekkee dina taxaw, nañ bàyyi ba Yàlla boole si bis boobu rek.
Hmm.
Doo nettali sa gént morom.
Xam nga ne Modou Lo moom du reculer benn pas ndax supporter am yi.
Ah waaw, champion la, champion moom boo nit moom xam nga mbër am na, mbër daan am moom champion la, mbër la.
Hmm. Hmm.
Kon xam nga loolu kolos la.
Keroog mu dugg arène nationale yëngal ko yëpp nga toog, lu tax wàccoo?
Non, suñu gan la. Modou Lo nekkul man maa war a wàcc di diirante moom mag, loolu su ma ko defee sax ñu xeeb ma.
Ah. Hmm. Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla man maa ko war a dalal.
Hmm.
Ambiance làmb bi dama ko lu mu moom ak lu mu am dama ko koy jox ba mat sëkk.
Hmm. Hmm.
Wax dëgg Yàlla tamit nit ki tamit am na loo xam ne baadool la sax.
Hmm. Waaw.
Mun tawul dugg wàcc naa tous bëgg sama supporter Modou Lo waru ñëw may toppaat si ginnaaw mel dama koy topp si sama live, du ma ko topp.
Hmm.
Ñun dañoo war a xool luy defar làmb ñu defar ko jour boobu.
Nga toog. Hmm. Hmm.
Ñëw na si jàmm salaam, ñibbi na si jàmm salaam, Franc ñibbi ñëw na si jàmm salaam, ñibbi na si jàmm salaam.
Hmm. Hmm. Hmm.
Loolu dañ see kontaan, suñu ferte la.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, waaye tey bu ma ñëwoon mu ñëw fii ma xiiru fii ma xiiru fee, dama koy sonal sama bopp rek sonal ko.
Hmm. Hmm. Dëgg la.
Comprendre feneen nag lu indi lu ko indi si làmb dama koy bàyyi mu def ko, parce que amateur dañ ko gëj a gis nëmm ko, ma koy bàyyi mu savouré ay savouré.
Hmm. Waaw. Hmm. Mu savouré. Hmm. Mais dina fa dugaat de.
Waaw, bu dee fa duggaat parce que champion la, mbër la, bu dee fa duggaat duggaat fa duggaat fa duggaat fa, loolu lañ koy ñaanal Yàlla.
Hmm. Ah. Ah. Ah, d'accord. Sa combat ak Modou Lo, lan ngay wax say fans pour parce que combat boobu tamit nit ñi dañ si ragal violence?
Non, bugguma di focaliser wu si combat boobu, combat boobu, combat boobu.
Waaw. Hmm.
Xam nga ba ñuy jël avance moom mun naa la wax lu saaga ndey rek laa ko deful, te loolu musul am benn mbër musul taxaw ne Ama saaga na ma, loolu rek laa ko def, waaye lu ñu waroon wax yëpp wax nañ ko.
Hmm. Waaw. Hmm. Wax ngeen ko. Hmm.
Comprendre lii nag dafa nekk si nii, dañuy dem xool sama carrière nan la ñu war a def si li ko sama carrière, pas Modou Lo, pas keneen ak keneen.
Hmm. Hmm.
Waaye Modou Lo bu ñu waree jàkkaarloo waroo bëri jour boobu amateur nañ xam ne lii wa taxoon ñu jël.
Hmm. Nga ñëwoon tamit arène nationale tous fa lu neex, yow ànd ak sa copain Boy Niang, ànd ak Eumeu Sène, ànd ak waa Pikine yëpp, stade bi fees dell. Jour boobu lu mu la def bi nga duggee stade bi fees del del del?
Li ma ne stade bi laa la wallaahi di jour boobu dama tuur rangoñ tout le temps, chaque instant.
Ah.
Su ma ba sorte di tuus ak ñooñu ñëpp xam na, parce que dama gis naa sam bopp bu baax a baax.
Hmm. Hmm. Nga après nga am lu la naqari nag bi ngay ñibbi.
Waaw, am nañ luñ naqari, parce que kon lu ma la doon wax rek, boo gisee sama interview dama naan la Franc ku ne Sokh mul Franc rek dana faral Sokh, waaye tey Sokh liggéey na lu tax Yàlla may ko ndam.
Ah. Mhm. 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 Waaw. Dëgg la.
Comprendre tamit boobu ñun tamit suñu gëm-gëm ak suñu yàqin yëpp dañoo gëmoon ni Sokh day daan, comprendre Yàlla suñu borom nag moo ko nëmmee noonu, dogalee ko noonu.
Mhm. Mhm. Waaw. Mhm.
Dañ koy sant Yàlla bu baax a baax ne Sokh mu toog focalisé wu si boppam bu baax a baax, xoolaat boppam bu baax.
Mhm. Mhm.
Xam nga nit moom boo nekkee moom doo ko jay doo ko raay, noo xoolaat boppam bu baax a baax.
Mhm. Waaw. Mhm.
Ne boo nekkee yaakaaru gox, nekk yaakaaru àdduna, erreur mënul ñàkk si laay, dama koy def, keneen dama koy def, parce que kenn parfait wul, nit lañ.
Mhm. Waaw. Waaw. Mhm. Dëgg la.
Waaye tamit na focaliser boppam bu baax a baax, xoolaat boppam bu baax a baax, xoolaat entourage am.
Mhm. Mhm.
Dina boo àndee ay nit, ànd ay ponkal yoo xam ne boo daanoo ñu rey seen bopp, ah am yu bëri yoo xam ne dangay toog bàyyi sa xel bu baax a baax.
Waaw. Mhm. Mhm. Mhm.
Waaw, toog xoolaat bu baax a baax sa bopp, xool sa entourage, xool nooy doxee, parce que gàcce baaxul, gàcce day rey.
Mhm. Dëgg la. Mhm. Day rey. Ah.
Gàcce baaxul.
Parce que combat boobu yow da nga si investir woon bu baax, da nga si dugal sa loxo ñëpp.
Non, ñun ñëpp Ñëpp muy Eumeu Sène, Boy Niang, man duñu ngaaka, maire Pikine yeeg ñëpp, amul kenn koo xam ne jàppale wu ko, jàppale nañ ko.
Mhm. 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 Yëpp. Mhm. Dëgg. Mhm.
Wax dëgg Yàlla, moom tamit joxoon nañu confiance bu baax a baax a baax a baax a baax.
Waaw. Mhm.
Comprendre Yàlla suñu borom nag mooy décider nu ko neexee.
Mhm. Yow ban erreur nga gis ne Sokh la def si combat bi?
Bon, xam nga mbër moom boo deful erreur doo daanu.
Doo daanu, mais am na erreur bu mu def.
Mbër, waaw, mbër boo deful erreur doo daanu, comprendre.
Waaw. Mhm.
Xëy na erreur bu mu doon def, Franc ba mu ko eggee foofu dafa waroon jéem a rëcc wala mu fel bopp bi, waaye dafa ne dafa pivoté wu.
Waaw. Mhm.
Pivoté boobu dafa Franc dafa xaar ba mu pivoté wu rek, Franc fekk ko fa.
Mhm. Fekk ko foofu. Poids am na ñu ne dafa diisoon si combat bi.
Xam nga làmb moom tamit, làmb boo làmb daal dafa metti, làmb moom kenn xamul lan làmb.
Ah ah.
En tout cas dañ koy ñaanal Yàlla na ko suñu borom defal jàmm. Lu ma wax mu bàyyi ko xel bu baax a baax, xam ne moom champion dafa bokk ci làmb.
Dëgg. Ah ah. Mhm.
Am na defet yoo xam ne boo koy enregistré da ngay xool sa ginnaaw, parce que dafa am champion yoo xam ne dañuy toog ci télé bi, champion yoo xam ne dañuy toog ci tribune bi, champion yoo xam ne dañuy toog di xool mbër ban faay lay def.
Dëgg la. Mhm. Mhm. Mhm.
Man dafa am ñaari mbër, Malick Niang dafa bëri Xaadim Ndiaye numéro 2, ma war si Yàlla du ma daan.
Mhm.
Tapha Tine El Hadj Diouf dafa bëri El Hadj Diouf, bëri Elton, ma war si Yàlla kii mënumaa daan.
Mhm. Mhm.
Day bàyyi xel, am na mbër yoo xam ne dañuy toog di bàyyi seen xel, doon mbër di xam bu baax a baax.
Mhm. Dëgg la.
Booy bëri bul bëri sa adversaire, da ngay xupp bëri pour sa prochain adversaire.
D'accord.
Nga si bàyyi xel bu baax a baax.
Après Franc daan ne dese na ko ñetti ponkal yi nekk ñetti bërigo yi, te yow bërigo yooyu si nga bokk. Franc defee na la de.
Waaw, mais c'est normal, c'est normal.
Hmm.
Loolu dama si kontaan bu baax a baax, di ko féliciter, parce que mbër la sañoon tamit bëri Ama Baldé.
Waaw. Mhm. Mhm.
Franc nekkul mbër boo xam ne xeeb naa ko wala dara.
Mhm.
Ku mun a daan Sokh mun na daan Ama Baldé, n'est-ce pas?
Mhm. Mhm. Waaw.
Comprendre.
Mhm.
Waaye Yàlla baax na, man maa ngi fi, xale bu ndaw laa, maa ngi fi pour làmb, maa ngi fi pour amateur yi, maa ngi fi pour lépp.
Waaw. Mhm.
Loolu mu def noonu da ko war a def, c'est normal mu def ko, loolu yoon.
Mhm. Dëgg la. Mhm.
Parce que champion lay bëgg a daan, te moom champion la.
Champion ngay bëgg.
Du ko ñaanal Yàlla na ko victoire bi jig, xam nga, du ko ñaanal lu mu bëgg si carrière am, Yàlla na ko suñu borom defal.
Mhm. Mhm.
Ak seen wax dëgg Yàlla ak mobilisation buñ mobilisation waa Parcelle noonu ñuy entraînement nooy ko ba neex, kuy champion ak kuy sportif rek dana si kontaan bu baax a baax.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yàlla na Yàlla jàppale seen équipe boobu ba lépp lu ñu si bëgg rek Yàlla suñu borom defal leen.
Mhm. Mhm. Arène nationale noonu ngay bëgg muy mel chaque jour boobu.
Waaw, mais loolu day baax si làmb.
Lay baax si làmb.
Loolu moom day taaru si làmb. Làmb daal moom bu dul pay-per-view moom rek ay yàq làmb.
Ah. Mhm. Waaw. PPV bi day yàq làmb.
Waaw, day yàq làmb bu baax a baax a baax a baax.
Mais promoteur dañ siy gis seen bopp.
Waaw, mais dëgg la, promoteur dañ see gis seen bopp, waaye boo defee pay-per-view ba benn heure bi ba làmb di waaj siffler wala arbitre di waaj siffler, na may mbër yi, na may nit ñi grand combat bi, parce que boobu ku war a jënd jënd na, ku war a def def na, comprendre.
Waaw. Waaw. Mhm. Mhm.
Làmb léegi da ngay toog sax doo xam ne ndax combat am na wala amul.
Mhm. Mhm. Ndax PPV.
Waaw, ndax pay-per-view bi dafa yàq làmb bu baax a baax, franchement.
Mhm. Mhm. Yow sa combat ak Modou Lo dina nekk PPV, est-ce que xam nga loolu?
Waaw, sama combat bu mun di ñëw nekkul Modou Lo, parce que bu mun di ñëw ñoo doon pay-per-view, parce que moo xew.
Mhm. Moo xew.
Franchement ñu si bàyyi xel bu baax a baax a baax.
Mhm. Dëgg la. Ah. Luc Nicolaï yéen a ngi déggante, amoo si benn nouvelle boo ñu mën a wax si moom?
Non, muy laa même boo ma tëggee làmb sax aw ma woon benn nouvelle am.
Mhm.
Moom Zil la doon waxal, wala man su ma bëggee wax ak moom Mbaye Diagne laa doon waxal, moom wax ak moom.
Mhm. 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 Mhm.
Mosuñu amuñu sens. Boo xool buñ déggantewul benn yoon, ñaari yoon lañ déggante.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ba depuis 4 ans ba léegi.
Mhm. D'accord. Ah, lan ngay tàggatoo Ama?
Waaw, damay sant Yàlla bu baax a baax.
Waaw.
Naan sama père Gaston, ñun nekk ñu nit koo xam suñu papa, ñun ay guinéen lañ, gaabatu nañ, ñun duñu ñàkk ñànki.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ñun lu ñu am rek dañ koy sante Yàlla bu baax a baax.
Waaw.
Mooy maa ngi dégg mu naan Ama Baldé bu mu am combat wala bu fekkee dafa soxla xaalis dama kaa yore, daf ma yoreel xaalis.
Daf la yoreel xaalis.
Xaalis la ma yoreel, dafa ma yoreel 15 millions, avance ma 5 millions.
Ñaata la la yoreel?
Ñu dem si avocat mu signé ma, dama suturaal ma.
Waaw. Waaw.
Parce que boo dégg bu Malick Niang di wax fii sponsor yi fay nañ ma ba pare, suñ leen fay mun nañ ma indil problème.
Waaw. Mhm.
Signé jox ma 5 millions, dama signé ne promoteur mel na leen fay ma, après yow mooy loolu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Comprendre waxu gor la ma waxoon nag, parce que ba may ñëw këram daf ne ma Ama sama mag laa, sa papa laa, sama goro la, dama takk sa kër, dama takk sa famille jabar, kon yow rek yaa mën a suturaal.
Waaw. Waaw. Mhm. Mhm. Waaw. Mhm. Mhm.
Ma suturaal ko bu baax a baax, comprendre, suturaal ko, toppeewu ma ko, dama ko wax noonu.
Dëgg la. Mhm. Mhm.
Xaalis boobu may naa ko si xol bu sedd guy, dama may naa ko si xol bu sedd, c'est que wax rek moo indi wax, nekkul dama koy démentir, waxuma ko dama koy weer, dafa daw, dafa wax ma wax ko, dafa wax ma wax.
May nga ko 10 millions yi. Waaw. Mhm. Waaw. Mhm.
Waaye moom bu mu ne ma yoreel ma xaalis, yoreel na ma xaalis.
Mhm. Mhm.
Ba ma yore xaalis ba ko sponsor bi sonalee ba sono, man a akaa ñoo ànd si bureau bi, mu toog avocat am Dakar, toog avocat am ne ko 5 millions laa la mën a jox, léegi yeneen 10 millions yi mun nañ ko dóor dàq, waaye tamit na gëm loolu kii sponsor yi fay naa la.
Waaw. Mhm. Mhm. Waaw. Mhm. Mhm. Mhm.
Ma ne ko amul benn problème.
Dëgg la.
10 millions ba ma toogee woowaatuma ko ba léegi, wallaahi barke Serigne Saliou Mbacke ak Yàlla bu ma am ndam. Ba ma jénnee si bureau boobu laa fàtte Gaston.
Mhm. Mhm.
Yëkkati waatuma sama téléphone sax ne ko nu mu demee.
Mhm.
Xëy na wax moo indi wax. Dina mag yow yaay suturaal sa bopp.
Mhm. Dëgg la.
Man dama nekk xale boo xam ne yaakaaruma kenn si làmb.
Mhm. Mhm.
Sama pap mooy Falaye Baldé.
Mhm.
Nit du tëb jaan di rey jaan.
Mhm.
Man Falaye Baldé rek laa doyloo.
Mhm.
Boobu ba léegi ba ma dalee bëri ba léegi dara sant Yàlla laay def.
Mhm. Mhm.
Toog naa 4 ans bëri waaye sant Yàlla. Amul benn nit koo xam ne day toog ne Ama Baldé mu ma fëgg ne ma may ma xaalis, may ma xaalis, soxla ma kenn.
Dëgg la.
Parce que nit ku nekk da nga koy xoolee sa bopp. Man saa nit daf may ñëw fëgg ma sama kër, du ma yor dara, dama ko naan waaw maa ngi ñëw dem takkale ji ko ñëw jox ko ko.
Mhm. Mhm. Mhm.
Man tamit su ma xoolee sama bopp waruma sonal kenn.
Mhm.
Moo tax sonaluma kenn. Amul kenn ku taxaw si kaw suuf ne ma Ama sonal na ma si xaalis, amul.
Mhm. Kon 10 millions yi mayaat nga ko Gaston.
Déggu ma la, déggu ma la, jour boobu laa la wax.
Waaw.
Man a Aka ñoo ànd. Jour boobu ma ko wanee ginnaaw laa fàtte Gaston.
Mhm.
Wallaahi jour boobu ma ko wanee laa fàtte Gaston.
Mhm.
Kon tey man sama àdduna nekk musumaa tonnate kenn, musumaa wax kenn, booy xool sax musumaa wax nit lu ñaaw.
Mhm. Dëgg la.
Waaye tamit nit ku nekk dama am njaboot, am jabar, am ay doom, xam na mooy loolu.
Mhm. Mhm.
Kon moom bu mu taxaw ne damaa sonn, moom bu ma sonn moom du ko xam.
Mhm. Mhm. Mhm.
Musuma ko ne ko Gaston may ma, musuma ko lebal benn combat la ma mos a tëgg.
Mhm.
Musuma këram bu ma fa demee làmb moo taxoon ma dem fa. Bu dul làmb musuma xam kër ga Gaston, xaw ma fan la nekk, xaw ma mooy loolu.
Mhm.
Man maa ko doon woo mu may dawloo di bañ a jël sama appel.
Mhm. Mhm. Mhm.
Comprendre ba ma demee ba xam ne mooy loolu mënatul nekk, nit ku nekk da ngay nekk tolof tolof.
Mhm.
Waaye man du ma nekk tolof tolof di daw si kaw kenn peloton. Parce que xam naa ne tey Yàlla bu ma xañee tey suba dina ma ibbil.
Dëgg la. Mhm. Mhm.
Yàlla bu ma nangulul tey suba dina ma nangul.
Mhm. Dëgg la.
Parce que tey lu mu metti metti journée bi lu mu gàtt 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 ay 7 heures du matin lañ déggante ma ak yow.
Mhm. Waaw.
Ban heure a jot nii?
Léegi midi jot.
Midi jot. Bu midi jotee après ban heure a jot?
Waaw.
Heure tëddee jot.
Waaw.
Kon loo def si journée bi rek xamal loo def si journée bi.
Dëgg la.
Xam ne journée dafa gàtt, àdduna bi dafa gàtt, mooy lépp.
Dëgg la. Mhm.
Loolu rek laa koy conseil. Moom suñu papa la, suñu lépp la.
Mhm. Mhm.
Waaye tamit buy dem bay wax si nit na wax yëfu ngor.
Mhm.
Bu mu toog si internet bi di wax, parce que man ngor rek laa àndee moom, ngor rek laa ko jàppee.
Mhm. Dëgg la.
Comprendre jour ba ma fàtte ba may jox 5 millions si bureau avocat bi, jour boobu laa fàtte Gaston sax ba jon Yàlla tey.
Mhm. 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 Dëgg la.
Loolu di sant Yàlla nag bu baax a baax, di gërëm njabootu làmb bi yëpp.
Mhm. Mhm.
Na leen nag ndaw laa, xale laa, xam na sama yaram mun na tàng ma wax lu ma war ko wax, sama yaram mun na tàng ma wax lu ma war a wax.
Mhm. Mhm. Mhm.
Maa ngi jégalu ñëpp, di ñaanal promoteur yu bees yu nekk Parcelle dañ tëgg combat Sokh.
Dëgg la. Waaw. Mansour Ba.
Wax dëgg Yàlla maa leen ñaanal Yàlla na leen suñu borom defal jàmm. Parce que keroog ba ñëwee jox nañ mbëri cër.
Amiin amiin. Mhm.
Man may nañ ma 5 personnes, may Modou Lo 5 personnes, may Eumeu Sène 5 personnes, may Boy Niang 5 personnes.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kon tey lépp xam nañ ni lépp lu ñu am rek mbër yi ñoo tax.
Mhm. Dëgg la.
Delloowaat nañ mbër yooyu cër, di leen ñaanal Yàlla na leen suñu borom defal jàmm.
Amiin amiin.
Mbër boo koy tëgg respect na koy tëggee, gëm ko, fonk ko pour làmb mun a dem.
Mhm.
Ñun ñëpp ñoo yem. Promoteur dañ leen fonk mbër yi, promoteur fonk mbër yi.
Dëgg la. Mhm.
En tout cas ñoom mention spéciale.
Mhm.
Daal maa leen ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla na leen Yàlla.
Rendez-vous bi.
Rendez-vous bu lan?
Rendez-vous bi kañ la?
Man ah maa ngi fi.
Waaw. Yaa ngi fi.
En tout cas maa ngi war a nekk si lu ma war a nekk, di entraînement si lu ma war a entraînement.
Mhm.
En tout cas di la wax ni yow amul benn bunt boo xam ne dama la koy tëjal sama àdduna.
Mhm. Mhm. Waaw. Dëgg la, xam naa loolu, dëgg la.
Parce que wax dëgg Yàlla dana doon exemple, dana doon nit ku même Ama Baldé bu fekkee toog naa moom dëgg na koy wax, dëgg na koy posé.
Mhm. Mhm. Dëgg la. Mhm.
Wax dëgg Yàlla ba ma la xamee ba nekk xale ba léegi ba boobu vision boobu laa gis yow boobu ba léegi dara changé wu.
Dëgg dëgg la.
Di la ñaanal Yàlla na la suñu borom defal jàmm.
Mais madame namm na la, yaa ngi yoonu France, yaa ngi waajal.
Waaw, nëmm naa ko, man tamit nëmm naa ko trop.
Yaa ngi waajal quoi.
Nëmm naa ko trop.
Gis ngeen lu mu bind si loxo bi.
Non, bii dama laa bind.
Ah, bii daba la, kii maalo.
Bii samay papa, bii Malaw Seras.
Fallaye. Bii maalo.
Waaw, bii sëñ Touba.
Maalo maalo moo am na fu mu toll si yow.
Waaw, sëñ moo loolu.
Bii gis nga sëñ bi ku tedd kaa ngi nii.
Waaw, ku tedd gi Malaw Seras.
Ah ah. Madame xanaa moo nekk si kër bi.
Waaw, madame dinaa ko def, dinaa ko def, waaw, dinaa ko def si dënn bi bu neexee Yàlla.
Ah, di nga def si kër bi. Modou Lo nag foo koy def?
Ah non, mu loo moo ngi tête de mort bi, tête de mort bi.
Modou Lo. Ah ah, jërëjëf. Donc Ama, merci.
Jërëjëf, merci, kontaan naa si yow bu baax.
Dañ kon maa la gën a kontaan.
Jërëjëf.
Donc mbokk internet Iba Kane TV, tey lii laa leen andiloon. Amaana bu waxaatee si Iba Kane TV, xam naa après combat ak Modou Lo.
Signature bi.
Signature bi, jërëjëf.